Sama jëkkër, xam nga, nekk fi, Maroc la nekk.
Waaw.
Léegi man ndekete grand sama jëkkër nekk fi, xam nga genre bu ñu la takkee, sa jëkkër bu fi nekkul xay, soit day indi xaritam wala genre kennam daal accompagne ñëw ci xew bi daal.
Waaw.
Maay bi si ndekete grand bi jotoon nañoo seq, genre jotoon nañoo def kii daal.
Yow ak sa xaritu jëkkër.
Moom sama jëkkër duñu ay xarit, ñoo bokk benn yaay.
Pardon? Oui.
Ma bi si ça va?
Ça va et toi?
Oui, ça va bien. Maay bi si am naa kaa de.
Lu xew?
Xam nga dama marié, genre man sama.
Mais yokkal voix bi, dindi AirPod yi nga def wala lële sa.
Waa, yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Bi ma marié léegi, dimanche bii lay am une semaine. Léegi man dama duggoon ci application de rencontre yooyu noonu. Léegi ma dugg si, mën naa la wax tur application tamit boo bëggee.
Waxal.
Application bu ñu naan Bado, B2A.
Bado, waa, xam naa Bado.
Merci. Léegi application bi ma xamante fekk benn grand. Genre mais grand bi, genre nëbbu ma ko woon de, mais quand même dama ko kii woon noonu daal, mu neex ma daal.
Merci Kumbista.
Yaa dama ma crush ci grand bi. Léegi maa grand bi jot nañoo gisante ba amul xew suñu diggante daal. Maay bi si sama jëkkër, xam nga, nekk fi, Maroc la nekk.
Waaw.
Léegi man ndekete grand sama jëkkër nekk fi, xam nga genre bu ñu la takkee, sa jëkkër bu fi nekkul xay, soit day indi xaritam wala genre kennam daal accompagne ñëw ci xew bi daal.
Waaw.
Maay bi si ndekete grand bi jotoon nañoo seq, genre jotoon nañoo def kii daal.
Yow ak sa xaritu jëkkër.
Moom sama jëkkër duñu ay xarit, ñoo bokk benn yaay.
Pardon?
Moom sama jëkkër, grand bi ki ma jotoon na seq, ki ma tasaloon ci application bi bañ sa jot a seq, jot nañoo gisante sax nag, parce que moom mu ngi fii, mu ngi Dakar fii. Léegi.
Nga ne mook sa jëkkër, pardon, ñoo bokk la?
Benn yaay. Maay bi si loolu du kaa bi de. Maay bi si grand bi dañoo amoon problème. Yaa ngi dégg? Ba jotu fee xuloon nag, saaga yi yëpp jug. Ma bloqué ko.
Waaw.
Maay bi si gis nga bi ma ko gisee ci xew bi damaa xëm. Bu ree, maay bi si bu ree.
Non, bu ree, xam nga ne de bu ma reewul aw ma bañ waaye te gis nga ay daba yu fees dell laa yor.
Maay bi si bi mu dugg see man damaa xëm xëm, xam nga xëm.
Waaye yow looy xam te xamagoo lu ko waay ji di def. Mbaa dangaa defaraat sa ndaw xarit.
Yaa maay bis ci loolu laa dugg de, ci laa war a dugg ndax sama jëkkër dañu dafa war a ñëw. Maay bis te xat te kii moo te jot naa séq magam ba pare te ñu bokk benn yaay. Maay bis damay tas tas de. Te dul naa fa dul yoo xam ne.
Yan dul nga fa dul?
Maay bis si sama feñ yi naan ko ay man benn copain laa mës a am. Ay dama timide. Maay bis naan ko ay man biisu sax dama gaa rus di duul. Te maay bis si porondaa bu ne naan naa ci lii kaa bi. Maa bi dangay ree. Dangay ree. Maa ngi wàcc. Maa ngi wàcc.
Nee na dul naa fa dul yoo xamante
Maay bis maa duul naa fa dul yoo xam ne ay dama di yéeg, dama di yéeg, dama bis bu na jaar.
Yooyu la ñuy def bi yooyu la.
Ma da ngay ree, solution laa amoon nga may stressé. Maa ngi wàcc.
Eh yow xarit, bul wàcc nag, ah foog ñu am solution di.
Duma
Wuy ma, ku góor ki waxu la dara.
May bis lu may wax, damaa xool mu reema réew saay saay boo xam ne ci la xam ne sama àdduna yàqu na 40 fois. Maa da ngay ree.
Kii bi lay dama koo bëgg ni muy expliquer moo xorom ba pare ñun ñuy dee moom faale wuñu. Non mais yow yaa ngi ci guddi yu bër sa tëggul ah. Te ku góor ki wax, yow wax nga ko ne benn copain te mosoo tëdd ak moom.
Damaa ne ko dama kaa gëmloo, xam nga waa ji ndeysaan dafa baax ba dafa yaru, ma gëmloo ko man te moom dafa bëgg ay jigéen ñu réglé. Ma gëmloo ko ne maa bis ma dama ko gëmloo ne man dama mooy xale jigéen yooyu nga xam ne xamuñu dara.
Ah.
Ay copain sax daawuñu ko am. Ay
Waaw, mooy ñu waaw kamoon temps ni ñu wàcc bees yi nga xam ne yëguñu lu dëkk bi di riir, waaw.
Di duur. Léegi nag kaa baa ngi te maa ngi mel ne buntu stade, ma ne damaa lijjanti lu ma tëj. Ay waay.
Buntu stade nga nekk di lijjanti ndaw.
Déedéet, dama man maa ngi mel ni maa man maa rapport stade ndax yaatu. Muy lijjanti ma defaraat ndaw. Léegi waa ji war nañoo daj war sama jëkkër war na ñëw te ah. Yàlla
Kon de yaatu ga nee na moo raw porte stade, porte stade.
Waaye si waa ji dina ñëw de. Ah, bu dikkee lu xew rek dinaa wotal wax ko.
Ah ah, xarit, am na kuy wax YouTube nee na xam na sa jëkkër de.
Mu ni lan?
Déet, damaa ñëwoon wut solution, mais ay problème laa fi jëlee. Bis maa ngi wàcc.
Wàccal gaaw
Maa ngi wàcc de.
Non, kii dafa xoroma. Ñun ñu ngi dee, moom faale wuñu. Nee na maa raw porte stade ndax yaatu. Ma ban raar ma moom mi la naan boo bu tëddeeg yow ci lay gën a sentir mbëggeelam ci yow, wala waxul lool?
Waaw.
Mu ne bu tëddee ak yow ci lay gën a sentir. Ah, yow daal boo ñamul samay taat rek doo sentir sa mbëggeel ci man daal. Yow daal samay taat daal ci ngay testé sa mbëggeel, yow man maay sa caga.
Moom daf ma doon soutenir tout le temps, il était proche de moi, il était devenu un ami, donc tout le temps dama doon.
Sama numéro mu ngi sama kaw chaîne TikTok, foofu ngeen may woowee.
Allo?
Waaw, ñëwal ma chérie, baal ma.
Ok, voilà, donc moom daf ma doon assister tout le temps, sama problème yi ma am yëpp, li ma nakari woon, li ma jëlee ci sama sëy, tout le temps il était là, tout le temps daf ma doon defal, il était proche de moi. Mais après temps yi dañu commencé di génn, il m'a avoué son amour, ses sentiments. Mais bi ñu commencé génn, même pas une semaine, donc il m'a avoué que moom su sañoon, donc pour que qu'il soit beaucoup plus proche de moi, pour que cette relation puisse évoluer, moom lu mu gis mooy que ni donc tout le temps qu'on soit ensemble, mooy qu'on couche ensemble tout le temps. Donc loolu daf koy
Ma chérie, bàyyi tubaab bi.
Ok, voilà, loolu daf koy permettre pour mu gën ma jege. Loolu daf ñuy gën a jege woo. Mais man, à l'intérieur de moi, xaw ma sama si sama, en fait sama xalaat lu mu ma jox mooy Waa, est-ce que li mu may jox mooy est-ce que kii nekkul daf ma bëgg a nax, bëgg ma utiliser du genre.
Sa ressenti, waaw.
Mais il est sincère avec moi, am na sama jot tout le temps, mu ngi may woo téléphone, mu ngi may message, mu ngi xool ci lu ma nekk, mu ngi may assister. Mais sur ce plan boobu noonu kese, man moom moo ma xaw a jaaxal, moo tax ma ni xaaral ma woo la, peut-être nga jox ma ci ay conseils.
Yow yaa ngi tëdd ak moom?
Non, pas encore.
Mais moom dafa bëgg a tëdd ak yow?
Waaw.
Te moom waxam yépp affaire laalante la?
Non, il le dit très rarement. Moom lu ci bëri, il se soucie de moi tout le temps, dafay xool comment je dois faire pour avancer. Moom mu ngi def son maximum d'abord sax, parce que man dama am, j'ai des diplômes, donc je travaille, mais comme léegi affaire bi ça fonctionne pas, moom mu ngi may jéem a defal le maximum di ma wutal liggéey. Donc il est là, il m'assiste, mais man plan boobu noonu kese moo ma xaw a jaaxal. Pourquoi? Est-ce que loolu aussi dëgg la? Comme tey man, si je cède à lui, su ma nanguwee moom lu mu bëgg, au fait xaw ma daal, j'ai peur.
Ma chérie, bu fekkee dangaa xooñ sedd, mais gis nga, nee naa leen bàyyi leen bu leen góor ñi. Déjà ñaata temps ngeen génn ni?
Non, bu motee un mois juste lay yam.
Sans blague.
Mais on se connaissait avant, mais on se connaissait avant quand même.
Connaissait avant boobu, connaissance su avant bi boobu dama koy bañ a dégg man. Loolu connaissance la woon, du woon génn, n'est-ce pas?
Voilà.
Merci beaucoup. Génn, c'est à partir du moment ba nga ne yow ak man dañoo nobante, ñu ngi génn, c'est à partir de là la connaissance boobu moo compté, pas beneen bi. Te gis nga ma chérie, un mois de relation, un mois ci góor goo xam ne waxu taat rek lay wax, nga naan rarement. Ban rarement? Moom mi la naan boo bu tëddeeg yow ci lay gën a sentir mbëggeelam ci yow, wala waxul lool? Mu ne bu tëddee ak yow ci lay gën a sentir. Ah, yow daal boo ñamul samay taat rek doo sentir sa mbëggeel ci man daal. Yow daal samay taat daal ci ngay testé sa mbëggeel, yow man maay sa caga. Pourquoi ma chérie? Bul nangu loolu, bul nangu loolu sama xarit. Gis nga, bu la bëggee comme moom nee na ci lay gën a, ci taat yi ci lay gën a sentir mbëggeelam, waa na def farataak sunna. Comme xamante woon ngeen avant, na def farataak sunna. Après ñu xool fu wànnent di mujjee gëtam. Léegi loolu nga koy wax yow, bu la nee tëdd, yow kal ko ci waaw, man kay bañuma tëdd ak yow, waaye defal farataak sunna. Nga ne ko xam nga damaa génn ci sëy nag, yii waruma, yëfu caaxaan yi, yii yëfu xale la, te man magum jëmm laa, caaxaan waruma. Fu mu ne nii kay bañuma laa jox sama bopp de, waaye defal ñeent ak tranche rek, bu boobaa nga xam ne lépp dëgg la. Waaw, foofu yow tamit nga koy taafantaalu. Bu la saa yu la waxee affaire tëdd rek, yow balancé ko affaire lëy, wax ko affaire sëy ma chérie.
Tëdd bi moom dee ko associé ak sëy bi rek, mu xam ne lépp dëgg la. Yaa ngi comprendre?
Man it aussi loolu laa ko wax. Dama ne ko par exemple comme problème connaissance, parce que góor yu bëri dañuy naan la pour ma takk la foog ma xam la, ma jël sama temps, affaire yooyu. Mais je l'ai dit que man yow xam nga ma avant, tu me connaissais, xam nga samay jaar-jaar. Donc tu m'as toujours soutenu, kon donc amatul beneen temps buñ fi yokk pour ne dañuy gën a xamante. Voilà, donc benn parage moo ñu dese, mooy le fait que ñu nekk ensemble te nekk boobu noonu. Donc man ci farata laa ko gëm. Voilà, mais bon, xaw ma nag, parce que xam nga nit yi léegi seen maay seen bopp yi doo xam naka lay évoluer.
Dëgg la.
Voilà, loolu moo tax ma ni dinaa ci laajte, parce que peut-être man aussi man maa déconnecté. Moo tax ma ne xaaral ma laajte la.
Merci Babacar. Mu ngi noonu ma chérie, wax naa la li ma ci xalaat. Voilà. Courage en tout cas.
Merci beaucoup ma chérie.
Je t'en prie ma chérie, je t'en prie. Góor ñi yi dañuy def de yow daal pour nga jege ma, man daal góor ñi daal seeni pexe daal moo yaatu. Waaw, bu ma tëddee ak yow dinaa la jege, yow daal sama taat yi foog nga ñam ko rek pour nga jege ma. Ah xarit na ah.
Yaay, mais heure may sokkanteeg sama borom kër, man duma yëg plaisir. Affaire bi nag jaaxal ma loolu, parce que le fait que des fois sax dama koy fen naan ko daanu naa, alors que au fond maa ngi souffrir, musuma daanu. Moom au contraire, moom tey daanu naa. Ay heure bu ma waxee man ndax daanu nga, ma ne ko waaw, alors que c'est faux.
Ñaata temps mariage nga def nii?
Def nañ 2 ans de mariage.
Waa léegi fen yi ngay fen pour lan la?
Non, dama xam parce que dama rus, xaw ma lan laa ko war a wax, parce que moom day def ay effort yëpp pour ma daanu, day def effort yëpp pour ma daanu, mais man dama yaakaar peut-être si man la wala soit man je ne comprends pas.
Waa léegi yow boo fenee sa jëkkër, man nga ñëw wax ma dëgg bi. Léegi man loolu lan laa ci mën, ma chérie?
Non, dama xamul instant bi solution laay wut maay gëstu, dama xamul lan moo waral loolu, lan moo tax man duma daanu ak
Non, man loolu mënuma ko xam ma chérie. Yow yaa ngi koy expliquer que ne liñ la xarafal looloo tax mënoo yëg plaisir. Am na ñoo xam ne xarafal nañ leen te ñu ngi jot neex-neex. Dama ne yow bu dee yow sa jëkkër mu ngi lay laaj ba pare, yow nga am jëkkër joo xam ne lu raar, góor goo xam ne da lay laaj ba xam yaa ngi jot neex-neex ou pas, yow sa jëkkër bàyyi sa naka bàyyi xel ci yow tellement que ndax sa kooku góor gu extraordinaire la. Góor gu taxaw sénégalais bu taxaw ak yow, jàkkaarloog yow, du sax étranger, mu ne la: "Chéri, mbaa li ma la def neex na la?" Nga ne ko: "Neex na ma kay." Simulation bi ma leen di wax mu ngi nii. Simili nga sa jëkkër foog na ne boobu ba léegi yaa ngi jot neex neex. Ah, continuer rek ma chérie, voilà. Bis boo bëggee dee peut-être di nga ko ko wax.
Man aussi tamit su ma sañoon di daan bu ñëpp, mais awma solution.
Solution bi mooy nga wax dëgg bi ma chérie, te nga dem hôpital ñu xool sa wér gu yaram.
Mais moom dégg même su ma ko waxee teg lan la si man, déjà le coup est déjà parti.
Ah, le coup est déjà parti, mais mu changer stratégie, mu mere la, mu xam ne boobu ba léegi yaa ngi koy fen ma chérie, de un. De deux, wax dëgg Yàlla, mu changer stratégie, xam ne li muy def peut-être baaxul, mu changer li muy def, parce que def gi muy def lii, xale bu góor bi, merci Préti, xale bu góor bi lenn la bëgg a def mooy dafay def pour xool ba xam li muy def baax na ou pas. Léegi yow bu fekkee da nga koo fen ne ko baax na, moom peut-être ni mu koy defee moo baaxul. Léegi fen googu nga ko fen, moom day jàpp ne li muy def ça va, mu continuer ci lancé boobu. Loo bëgg?
Moom déjà xam na ni man dañ ma xarafal. Des fois daf ma koy wax, des fois dama naan ko non non, mu ne ma yow est mel ni man maa la njëkk daal, ma ne ko waa. Bu waxee nag après ma ne ko ne après mu ne ma est-ce que yow du la xarafal moo tax ngay yéex a daanu affaire bi? Ma ne ko waa, peut-être loolu la, mais damay gis effort bi muy def yëpp day sonn, moo tax ma ne ko su waa kon baax na.
Oui.
Ça va?
Ça va, alhamdulillah.
Maa ngi ci jàmm.
Ça va bien.
Dama amoon benn problème ba bëggoon nga xelal ba si tuuti.
Waaw, vas-y.
Dama am copain. Mais kooku footballeur la.
Ok.
Yaa ngi dégg, mais depuis ma nekk ak moom am na 5 mois. Mais pour le nag am na 5 mois, mais Musuma defal dara. Tabaski bi rek ñëwoon na Sénégal, mais joxuma dafa am ci yére wala dara, comprendre nga? Léegi nag mu am keneen koo xamante ni moom tamit ci état bi lay liggéey. Mais comme siwul loolu, mais ci état bi la nekk di liggéey, ba pare day jaay ay terrain, affaire yooyu noonu. Léegi moom bu madama ba xamante rek ay 2 mois rek lay def. Mais wax dëgg fa neex Yàlla, lu nekk la may defar, lu nekk nag, lépp lu ma xalaat ci àdduna rek daf ma koy defaral. Mag la, am na ñaari jabar, daf ma bëgg def troisième femme. Yaa ngi dégg? Léegi nag moo tax ma doon laajte say conseil. Kee nag moom laa njëkk a xam, mais moom xol xam naa ne bëgg na ma, mais comme ça moom du daf ma iñaanee defal dara. Benn 100 francs sax bu mu ñëwee fii nii gis nañu sax, mais 100 francs bu ko na daw sax mënu ma ko may. Xaw ma nag la mooy problème am. Te mun daa gis may solu, damay solu parce que dama bëgg sañ, damay solu di sol yére, di def lu nekk, te du ma laaj sax fan nga jëlee sax xaalis bi wala dara. Moom sax li comme ça ma daa wax ne li jëntiwu sax samay bonjour wala dara.
Kooku lan la, jëkkër la wala copain?
Copain la.
Léegi yow loo bëggoon ñu wax la, loo bëggoon ñu conseiller la noonu? J'ai pas compris.
Léegi keneen, xam nga daf ñoom ñaar lañ. Keneen ki ma lay wax, allo?
Waaw.
Keneen ki ma lay wax mooy kooku laa njëkk a nekkal, mais ki ma lay wax daal du ma defal dara. Te boobu pro la, su de pro Angleterre la nekk, foofu la joué, mais ñëwoon na Sénégal sax ci Tabaski bi. Mais moom comme du ma defal dara daal, comprendre, mais dafa am keneen koo xamante ne ñu ñaar ñooy génn, moom promoteur immobilier la, en même temps day liggéey ci état bi. Dafa bëgg a takk, def ma troisième femme. Moo tax may laajte ay conseil comme lu ma war a def.
Loo war a def ci lan, ma chérie? Da nga nekk di werante ci kii nga xam ne dafa la duuli gat ak kële nga xam ne moom mu ngi yor sa lépp.
Waaw, ko wallahi boo yor sama lépp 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 lépp. Bu ma feebaree day bu wàccee day jëw ba fii, yóbbu ba pharmacie, jënd ba ay garab, jënd ba yóbbu hôpital, du lekk. Kii sax ba bu ma feebaree bu daa ko wax ci guddi gi dama feebar de, bu xëyee dama tane nga wala dara, du ma wax comme ça. Bu yoonam daal nekkul ci samay besoin wala sama dara, te pourtant moo laa njëkk a xam sax kii.
Choisiral kii nii du la dul defaral dara, ma chérie, parce que bëgg na la.
Waaw, bëgg na moom, waaye du ma defal dara moom, wax dëgg, mais bëgg moom, bu dee bëgg na, xam naa ne moom bëgg na ma. Mais man dama jàpp.
Comme bëgg Choisir ko, choisir ko moom.
Ma choisir ko moom.
Waaw, choisir ko moom, waaw.
Baax na kon.
Ok. Bu ngeen yaakaaree ne di ngeen ma rey ma nangu ko pour lan? Man kenn du ma rey.
Yaa ngi nice ci.
Merci beaucoup, ma chérie.
Tax maa bëgg a wattu sax.
Déggal loolu, ay ca watul na neex.
Bisi dama woote woon tey pour laajte ay conseil parce que dama marié wu. Yàgg na, def naa 8 ans de mariage. Comme couple yëpp damay am ay hauts et des bas. Mais sama couple dafa dem ba amatuma sentiment si sama jëkkër, ndax yu bëri yu muy def daal ma koy jàpp, même si après day regretter, mu baalu wala mu jéem a rattrapé wu di neexal affaire yooyu, mais man maa dem ba jéppi ko daal. Sama yaay duddul, sama papa mu ngi gaañu récemment, comprendre nga? Du coup sama rakku yaay laay dee waxtaanal, di ko expliquer yu bëri. Et moom daf may nee naa def semblant, ma neexal ma pour ma am li ma bëgg. Su ma demee ba stable naa, ma door a génn su ma neexee. Mais man neexal boobu laa mënul, kii mënuma ko digérer, dama koy jéppi tout le temps. Des fois ñu ne ma peut-être def def la, peut-être ma ne leen xam naa bu baax ni que ni du def def, dafa nekk ni que ni xol suy supporté yenn yi rek, su yàggee day lâché.
Yaw du pont.
Loolu man dama jàpp ne loolu moo ma jàpp, dama dem ba yi moo yi mu def daal ma koy jàpp, te Yàlla may na ma, parce que ma koy sëyal te Yàlla rek tax la, dara dul dara la. Te ñu dem ba si biir moo commencé indi tànk bukki. Du coup lu mu def rek Yàlla da koy weer. Say bu ma fenee damay gis.
Du coup yooyu doon ma koy jàpp muy weddi. Des fois mu am preuve yu leer naññ, du si mën weddi dara, mais day jéem a baal mu triste une semaine, du mën def dara, neexal la, jënd lii, may la lii. Léegi du coup loolu noonu moo tax sama tata bi mu ne ma yow daal de xool li ngay am si moom rek na tax nga toog si sëy bi, mais sa sentiment yi ngay jël nga tegee ko côté boo bëggee continuer. Mais man loolu laa mënatul. Parce que semblant boobu, hypocrisie boobu ñu may wax laa mënatul. Léegi ma lay laaj yow lu si sa xalaat.
Ma chérie, loolu sa xalaatu bopp la. Boo mënatul toog, da ngay dem sa yoon. Bu dee mënatoo toog, parce que sa jëkkër ji du changer. Jikkoom ji du changer. Soit danga koy accepter tel qu'il est, nga toog nga muñ te bul ko calculer ti, te xam ne nii la mel. Wax mënu ci dara, xeex mënu ci dara, xulloo mënu ci dara, nga toog muñ. Wala nga dem
Parce que bi may nekk ak moom amul dara. Instant yi dem na ba tabaxal ma kër ci kaw ak ci suuf yëpp et tout, lépp nag moom manqué wu ma dara. Léegi loolu lañ may wax yow bul xool, parce que mën nga génn si sëy bi, après nga dem am koo xam ne dépense du la ko mën jox.
Loolu de
Nga teg sa bopp ci nga teg sa bopp ci te kër gi yow yaa ko moom, parce que yaa ko muñal pendant des années.
Loolu Moom boo nee dafay fen, lan mooy ay fenam?
Daan day des fois mu nekk si kii doo ko yëg, mu dem beneen dëkk ne la damaa liggéey, dem nekk ne nekk mu si nekk si du ko neex. Xam nga lu ma la wax? Tu vois, si voyage du la wax cause bi tax mu jóg, dalay ne maa ngi dama demee yónnee liggéey séminaire wala nangam, xam ma fekk mu ngi congé wala leneen ak leneen, te doo ko yëg. Après nga koy yëg ne kii muy woon si congé. Xam nga yooyu dafa rafetul.
Dafa doy waar ci kilifa sax C'est vrai.
rëy dafa doy waar. Aussi nit ki soo jëlee congé, même bu dee da ngay dem noppalu, mais waxal sa jabar maa ngi si congé, comprendre nga? Comme ça mu xam ëllëg si biir su demee ba dox nit ne ko diw mu ngi si congé, yow du ko bett daal, ndax waxoon nga ko ko même si, mais da ngay dem nekk si li la neex. Xam nga pendant ce temps kooku mu ngi toog si kër gi, man kese may nekk si kër gi ak xale yi, comprendre nga? May xalaat ne peut-être mu ngi si kii, des fois de communication bi du demee noonu, parce que mënoo dem nekk ak sa gel ba pare di woo sa jabar. Des fois du ngeen diggante, des fois guddi gi doo koy woo, doo ko jot. Yow da ngay nekk ak solitude daal. Yaa ngi sëy mais tu es seul. Te say parents nekkuñu fi, da ngay wéet, te benn bu jigéen laa, du ma am kenn ko ma waxal bés damay wéet.
Ndeysaan.
Mais instant yi day mel ne soo divee sooy tamit mën nga am góor bu mel nii, mën nga am ku ko gën a pire tamit, wala mën nga bañ a am.
Dëgg la. Ah ma chérie, nit de du ñàkk sikk moom.
Loolu daal Instant yi damay nekk di kii roppat, lu ma am ma épargner, lu ma am ma épargner.
Ça c'est très bien.
Loolu de laa nekk di def. Su ma demee ba tabaxal Maa ngi jaay, waa maa ngi yor boutique.
Yaa ngi liggéey wala liggéeyoo? Ma chérie, gis nga nit du ñàkk sikk. Man bu ma sañoon, comme da nga ko jox trop d'importance, jéem ko bañ a lijjanteeti, parce que xam nga lu tax sëy bi mënagoo ci génn léegi, parce que comme ni nga ko waxee, dafa yor sa teraanga, mais aussi da nga ko jural ay njaboot. Nee nga ku baax la, lii mooy sikkam. Moom sikk bu rëy dafa am ñoo xam ne fii ñëpp a sikk, waaye dafa am sikk yu tane yeneen yi. Mais yow Yàlla lii la la jagleel, mooy góor gu mel nii. Ñaata doom nga am?
Am na ñetti jigéen ak benn mu góor.
Macha Allah, quatre, naka quatre, ñeent doom, ñeent bant. Macha Allah. Gis nga sama xarit, man bu ma sañoon comme ni nga ko
Te moom laa mos a xam bés depuis ba may am 15 ans ba nii. Moo ma yar.
Kon comme xam nga ne moom lii mooy défaut am, xulloo nga guddi, xulloo nga bëccëg, déjà sa wér-gu-yaram foo tollu dee ko dem di xooli ji. Balaa mu lay
Damay feebar rek, tension buy wàcc rek lay amee, billahi damay feebar.
Tension Beeg yooyu, yow xalaat gi ngay xalaat la.
Stress bu bëri.
Waaw kay, waxuma la c'est évident, c'est pas évident, ah oh, c'est pas évident.
Jëloon naa sama bagage yëpp.
Ma chérie, déglu s'il te plaît, c'est pas évident nga nekk góor gu mën a fen. Man nee naa góor gu mën a fen moom, xarit jàllal rek, parce que je peux pas. Man nit ku mën a fen sax de base dama ko allergique, parce que bugguma loolu. Danga may déranger ndax lo boo ma xasee ba fen benn yoon, lépp loo ma waxati duma la gëm. Noonu laa mel. Mais yow ci sa bopp, ma chérie, xulloo nga bàyyiwul, xeex nga bàyyiwul, lu ne def nga ko, boole nga def nga lu ne, mënul bàyyi. Est-ce que doo ko jéem a bërgël tuuti? Bërgël ko tuuti, ma chérie, nga concentré wu ci sa bopp, sa doom yi, sa kii yi nga nekkee nii. Ba pare, comme ni nga ko waxee, lépp lum la may nga bañ a yàq, ngay épargner. Lépp loo gagné comme bénéfice nga épargner, vu que moom mu ngi toppatoo lépp, soxlawul kon sa xaalis. Lépp loo am épargner ko, ma chérie. Bis boo demee ba maar ci mbir yi, boo demalee sa bopp di nga mën a yor sa bopp gore.
Moo gën ngay dem di taxawaalu ji te sa jëkkër amal na la njëriñ. Yenn saay da ngay muus. Gis nga, boo gisee, yenn saay boo amee intérêt, bul xool dara. Comme gis nga ne man sama intérêt fii la nekk, ma chérie, bul xool dara, bul lijjanti dara. Gis nga kooku di la stress boobu mu lay teg, c'est parce que sa mbëggeel ngay topp, sa xol ngay topp. Alors que boo gisee ne kii intérêt moo ma teg ci moom, billaay yi muy def noonu doo ko calculer. Barke Alxuraan karim. Sa wér gu yaram nag del dem à chaque fois di ko defari, parce que buggoo génn ci sëy bi maara day taali ba pare yóbbaale feebar boo xam ne xamoo foo koy waxee te góor du la soxlaat.
Billaay besi duma tàggoog infection, pour te dire. Damay am xoolal temps yee ne xam nga nu ma def, ay picc la génnee sama kanam, picc yoo xamante ne du ma mën sax toog. Ma yàq xoolal, ma dem si gynéco.
Merci Kassé.
Gynéco bi ne ba il faut ma def prélèvement vaginal. Ma def loolu yëpp, mu génnee ma benn genre infection bu ma am. Ma ñëw si kër gi, may jooy, ma feebar.
Ndeysaan.
Mu may baalu àq.
Ndeysaan.
Ku la baalu àq, c'est parce que am na lu mu def. Te bu deful woon dara kon donc du xam ne genre li ma dal ni moom moo ma ko teg.
Dëgg la.
Mais ba tey day continuer di nier. Ba tey day weddi.
Dëgg la.
Pourtant man dew ma dikku ma, maa ngi toog. Donc
Tapote leen, tapote leen 300 like, like leen TikTok. Dem leen 1 million de like.
Lépp lu jigéen war a def si néegu sëyam dama koy def. Lépp lu jigéen di am dama koy am. Boutique bu baax bu ne dama fay dugg. Jënd samay bagage teg, manqué wu ma dara te mel naa nu ma war a mel. Pour te dire, naa la envoyé sama photo nga xool. Dama jonko ma rafet, mel nu ma war a mel, mais moom moo doyluwul, xaw ma la mooy problème.
Non, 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 dafa am góor yu feebar, ma chérie. Cekkateel, xoolal, doonal femme, nu ñu koy waxatee, jabar bu gën a rafet ci monde bi. Boo xoolee ci Beyoncé mi nga xam ne macha Allah, te teewul jëkkër ji trompé na ko. Kim Kardashian, gis nga. Mooy loolu de, góor ñi dangay mel nu la neex, ñu dem di la trompé. Yëpp doomaraam daal dafa am ñoo xam ne ci seen deret la ne. Àddina amul solo. Yow fu mu ne nii, jàppal ne rek, macha Allah, sa intérêt moo la teg ci sëy bi. Bis bu sa li ngay wut, bis bu amee, nga xam ne yow boo demalee sa bopp, kenn du la pousser, di nga atteindre sa bopp ak say doom, boobaa nga dem sa yoon. Mais pour le moment nii, ma chérie, toogal rek nga muñ. Yàlla baax na.
D'accord, waaw.
Courage, ma chérie, dégg nga.
Ok, merci, merci.
Waaw, je t'en prie. Ba pare fàtte naa la wax, del génn kër gi, génn ko tuuti, s'il te plaît. Génnal kër gi tuuti, ngay dem di aérer sa kii bi.
Dama am benn problème. Ma ne xaaral ma boolal nga laaj ma, jox ma ay conseil, parce que am ku ma ci mën a waxal. Daa am benn baay bu doon génnal, mais yàgg na, pour tënk rek, pour mu bañ a sori.
Ok.
Léegi daf ma, après dañoo bàyyante woon si diggante bi, après ñu commencé relation. Léegi daf may, dañuy marié wu. Mais du ma kii dara daal, du ma jox dara affaire yooyu noonu, parce que dañuy am ay projet yu ñu tegoon. Léegi ma nangul ko loolu, léegi amul problème. Léegi nag ñu dem ba si biir, mu génnaa ci ba mu set wicc. Marié wu nañ ba pare, tey daal daf may wax lii, suba mu wax ba lee, comprendre ba daal.
Waaw, góor gu mën a fen la.
Ma ne xaar ma woo la waxtaan ci ak yow.
Ah waaw, loo bëgg ma wax la ci lii, ma chérie? Sa copain la.
Instant marié wu nañ.
Ba ngeen di génn, xamoo woon ne daa mën a fen?
Def nañ 3 ans bala ak moom.
Te
day am ay yéene, am na jabar.
Te ci 3 ans yëpp xamoo woon ne góor gu mën a fen la?
De xaw ma ko woon de. Jàng naa ko ci moom daal, parce que dafay wax lii, après day changé wax ak, mais dama jàpp ne jabaram moo ko sonal. Day calculer kooku de trop kaban, loolu daal laa doon xalaat. Léegi nag ma demoon naa nag ba tourner la page. Ba nekk beneen voyage, affaire yooyu. Gis nga numéro bi ma lay woowee.
Waaw.
Léegi ba ñuy déggante, ma ne xamal ko ne voyagé naa ak yooyu. Mu ne ma looy wax ne après mu kontaan naa, man dama ne peut-être jabar ji moom bëggoon na ma takk, mais kër gi la jabar ji accepté woon ba dugg. Léegi man ba voyage moo ko ëppaloon avantage. Léegi nag man ba ma voyagé nag gëmuma woon sax, ba ma après bu ne ma boo ma envoyé sa billet affaire yi, sa laa ma envoyé sama billet, bu ne sa la ma gëm daal. Xam nga après bay ma agent de poste affaire yooyu ba ma ñëwee ñuy dégg ne dëgg-dëgg ba ma egsee moom moo ma doon jàppale su bëri. Xam nga fii ma nekk dafa xaw a metti. Au début bu ma doon jàppale ci lu bëri parce que commencé ma woon liggéey, baa ngi doon am liggéey bu stable. Et par la suite nag mu ne ma dañu bari yeewu. Xam nga dama la bëgg a jàppale affaire léegi, damaa bëgg ñu bari yeewu, mais du ma la may dara. Yaa ngi dégg? Léegi ñu xool ñuy def, dafa suñu papier ba jéem la indi fii sama wet. Soo ñëwee ñu liggéey, ñu bokk di liggéey. Parce que moom nekk fi, bu ngi extérieur, bu ngi dëkk bi nga nekk.
Ok.
Ñu bokk ñu li liggéey, bu xam nga lu ñu am ñu bokk ko. Moo mag nag, mag na ma ay 20 ans yooyu, du xale. Waaw, te ba tamit bu soon daa marié wu naa deux fois, xam nga. Yenn situation yi léegi ma ne comme que kilifa la, peut-être bon lii ma proposé moo ma arrangé. Man tam ma accepté ko, bay mais bay ma dara bu dul cat mayu ma ko. Ma accepté. Léegi nag mais si loolu su may débattre si wax si suñuy projet comme suñu ñëwee dafa après damay demoon na daal ba dem def déposé mooy kii social yooyu noonu. Appartement.
Waa.
Waaw, mais su ma ko ciy laaj ne yaa ngi si dem wax yooyu, dafay wax waaw, wala des fois day changer sujet, du ci bëgg. Moom daal dafa nekk koo xam ne mën na oo 15 nit di poser la question là: est-ce que kii bëgg na ma? Xam nga li ma la wax. Mais ni comme bugguma ko daal, mais ni comme intérêt moom mu dugal ci moom wala voyage, man damay dem ba du ma xamante fu may taxaw ak li ma ko accepté li yëpp, barke Alxuraan.
Ndeysaan.
Comprendre tuma, xaw ma fu may taxaw.
Ñaata doom ngeen am ni?
Amuñu doom, ñu ngi doog a marié. Ba ñu marié woo yàggul sax, mais ñëw na fi ma nekk nii. Xam nga benn 15 jours. Delluwaat te bu te xoolal dañuy wax ba ñu tegu si kóogal ba ma ne lii du jeexaat. Bu di xoolal bu ñëwaat jëkk xëy rek changé waat avis. Man du ma xamante en fait fa laay taxaw. Mais benn rakk damay dëkk ne dafa dema moom man dama bëgg nga dal nga def daanaka peut-être dafa lay testé parce que moom dafa yàgg fee, gaawul wóolu jigéen ñi, dañuy naan jigéen sénégalais yi dañuy dugg si yow ngir nga amalal wala ay voyage ak yooyu. Bu dama dalal rek. Dalay.
Moom lan la, sénégalais la?
Sénégalais la, waa.
Ok. Ah.
Mais man xamatuma ma ne man fan yii yëpp maa ngi lay woo. Dama ne yow rek.
Mais dugg nga ci mariage bi, mais est-ce que yow da nga bëgg a génn ci mariage bi wala ci comment?
Man xam nga fa laay taxaw ba marié ko sax, fii la ma fekk ba tey defuma dara. Damay dañu yónnee suñ kër rek def takk jàkk, ay mbokkam dem. Après samay mbokk may leen doo wax bay baax moom dafa am lu ñu waxante daal. Waaw, loolu rek la def lañ daal takku jàkk. Waaw, te bi mooy sama troisième marié, nee naa ko ban nit doo ko téyee rek da koy xam.
Zeynab nee na boo solotee perruque man ak yow la. Kon de parel pour dóor ma ba may bëgg a dee, ndax buy xaw a sedd tuuti may dem soli perruque. Buy xaw a sedd tuuti may xaw a dem soli may soli ji perruque.
Parce que des fois dama essayé woo sax xool, xam nga wax la ba mu xóot daal, nga mën ma wax ba nan laay def. Ba xam nga ba mën ci ma mën ma tuddee solution, xamatuma daal, dama réer. Waaw, tout le temps nag da Yàlla xam ne damay def sama liggéey bi fi ma nekk nii laay liggéeyee. Mais damay teel a yeew def li may def, ñëw toog, yaa may wéttali daal, yaa génne samay stress, barke Alxuraan karim.
Merci ma chérie. Yéen gis naa leen sànq ba léegi ngeen di bind c'est vrai, c'est pas vrai, c'est vrai, c'est pas vrai. Waxu internet bu leen ci fiyewu. Nit ñi dañoo mën a fen, mën ay fake news, mën a duul. Xam nga internet moom pour ñu jaay nit bu feebaree sax ñu rey la. Après kañu rey noonu da ngay demaat nga xool ne dara dalu ko, ba léegi mu ngi dund, peut-être feebar na ba sonn waaye mu ngi dund. Bu leen gëm waxu internet, nit ñi dañoo mën a fen. Bu ngeen paree ngeen dem vérifier seen bopp. Man bu ma paree liñ ma wax nii dinaa ci vérifier sama bopp ba xam dëgg la wala du dëgg. Waaye du ay nit mooy ñëw ne ma diw dee na rek ma gëm ko. Nit ñi ñoo mën a duul, tu comprends?
Ay fii ku dugg rek si billaay lu mu
Moo tax ma coupé commentaire yi. Fii kenn du fi rey nit. Ñun bu ñu paree ñun ñëpp dinañ dem vérifier ba xam dëgg la wala du dëgg. Yéen a ngi comprendre? Voilà, pour le moment nañu kaa. Ma chérie. Dama ne instant yi xam nga dëgg bi, léegi lan nga war a def? Est-ce que yow da nga am ay doom?
Am naa ay doom, waaw.
Ah waaw, bu dee am nga ay doom, ma chérie, ñaata doom déjà?
Am naa ñetti bant.
Ñetti bant. Est-ce que boo demee sans sa jëkkër mun nga leen yor?
Non, non.
Kon xarit, toogal nga muñ. Say doom bu leen dugal ci ay logements sociaux, ay dem tey ñu loger la ci hôtel bi, suba ñu loger la ci beneen hôtel, yooyu bu ci dugg, ma chérie.
D'accord.
Du coup baal mu sedd. Kay baal mu sedd. Bis boo amee loo mënal sa bopp, boobaa mun nga yëkkati coow ne ko may ma sama baat, parce que mun nga demal sa bopp te gis nga ne jikko ji neexu la. Waaye actuellement nii comme amagoo ci loo jàpp, yaa ngi liggéey.
Waaw, instant maa ngi liggéey, dëkk bi ma nekk nii ma fa laay liggéeyee, fa laay liggéeyee.
Continuer di liggéey, ñaan Yàlla xale ya màgg. Xale ya bu ñu màggee jikkoom changé wul, bu boobaa mën ngaa dem, parce que xale yi bu ñu màggee dinañ mënal seen bopp. Boobaa nga mën a libre, ñu mën la jàppale ci kër gi. Mais fu mu ne nii, kaa bi fu mu toll nii, bul teg sa doom yi ay coono di leen changé loo école, bu tayee ñu fanaan fii, suba ñu fanaan fële. Li assistante sociale yi liñ lay def loolu la.
Buñ la génnee looy ci sa sëy ba pare, woo la tey ñu teg la fii, suba ñu teg la fële. Moo tax amal sa bopp, mënal sa bopp dafa am importance. Day tax bu jëkkër defee yëfu doomaraam nga mën a dem ci njekk ak teraanga.
Dëgg la.
Voilà.
Merci beaucoup.
Voilà, je t'en prie ma chérie, courage. Allô?